Mbokk internet DK TV people, tey nag ak mbégte kontaan te tey ki ma sañseel nag waa kenn du Jaas borom Kolobaan, sama rakk ji moom ma sañseel nii. Waa Sekk naa naan sama xarit boobu, nee naa la yow loo jaayul baaxul, waaye pël bi rafet lu mu solul baaxul. Tey nag dañoo am mbégte kontaan te fekk si fi benn ndaanaan, benn ndaanaan buñ naan Lump sax, gën koo xamante ne ci Aziz Bongo. Sama gars yi, topp leen ma. Maaleykum soxna yi, na ngeen def? Aziz Bongo fii la dëkk, ñu gën ko xam si Lump sax. Soxna si, ci loo ne? Mbaa yaa ngi am jàmm? Ça va? Yow lanu Aziz nga?
Man magam laa.
Magam.
Waaw.
Yaa ngi si jàmm? Est-ce que mën nga ñu woon Aziz Bongo fu mu nekk?
Aziz Bongo, yegg si leen.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Mais fay naa la, sama xarit. Maa ngi tudd Abdou Aziz Ñaan, ñu gën maa xam nag ci Lumpusa, surnom bi Aziz Lumpusa. Waaw, maa ngi nii.
Lu waral Lumpusa bi?
Waa, li waral Lumpusa bi mooy, xam nga, nit ku ne rek aar boo ci nekkee da ngay war di war a mun a def surnom. Li ko indi nag, dama am benn copain boo xam ne am bali bali mi ngi dëkk fii, ñoo doon simbandoo di ànd. Moom nag këram dafa am ñaari néeg yoo xam ne fëlante la, da ngay dugg fii dugg si benn. Un jour ñu simb yaraax ba pare, suñu ñaari gel seet si ñu. Xam nga, moom mu nekk si biti, man ma nekk si néegu biir bi, ñu toog di waxtaan. Xam nga, affaire yooyu noonu, maag sama gel kottante di fonante affaire yooyu noonu. Xam nga rek mooy loolu rek, mu yuuxu: "Yow, nu mu demee nii? Doo def nang, xanaa da nga bëgg lump sama weeni rek." Am génn nag wax ko gars yi, i bàyyi siis gayan la gelam topp nan ko: "Xanaa da nga bëgg lump sax rek." Gars yi commencé nag tuddee ma lump sa, lump sa, muy siiw nag. Waaw, di daw. Loolu nag moo indi lump sa, waaw.
Léegi jamono temps booy la woon wala boo fekkee am nga soxna wala?
Boobu fekkoon na aw ma woon soxna, fekk na aw ma woon soxna, aw ma woon doom presque. Waaw, parce que loolu yàgg na, parce que ñun moom Yàlla dafa def na ñun aar dafa nekk su ñun, dañuy judd doon ay doomu géwél, doon ay géwél, doon géwél ci ndey, doon géwél ci baay.
Léegi aar bi, yow kañ nga commencé bongo? Kaar bi nan la duggee ci yow?
Man mun naa ne aar bi maa ci mujjee bongo, ndax sama gaay yi nii, sama gaay yi ay Babacar booy seet, ay Aziz Faye ñoo ma gën a yokk fit. Man maa mujjee bongo ci gaay yi. Dama am sam benn copain boo xamante ne nii.
Dëggal lool.
Aziz yaa ko suñu aar, yaa ngi koy defar. Dégg naa ni ma ko njëkk a dégg Sénégal ne ko Aziz yaa ko suñu aar, yaa ngi koy defar. Xoolal sa kasara wane si sa bopp, sa yaaya liggéey lii. Yaa si sa kasara wane si sa bopp, sa yaaya liggéey lii. Yee ni yawa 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 yawa, ñun ñëpp ñee nañu yawa. Ah yee, xoolal yawa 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 yawa, ñun ñëpp ñee nañu yawa. Yee, xoolal liggéeyu nday pikir na si doom, ne ko liggéeyu nday pikir na si doom. Yee, xoolal sa yaay dala gërëm, sa baay dala gërëm, Aziz ooy, sa yaay dala gërëm. Xoolal doom ju yaay ja gërëm, sa biir kër ga kenn du ko yërëm. Danga la ku gërëm, am nga jom, am nga fayda, kenn yabagula fu yoote soo fuloo rayoote yaatu nga. Sa baay ya njëkk a tekki moo njëkk a tabax. Ah yi, xoolal sa baay ba muy tabax booba lii xewul.
Ey, waaye xoolal, am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Waaye ey, bu may waxati ba mu yàgg, dama déglu di ma bàyyi xel. Wax ya ma yor moo gën a bon ca wax ya sama rama ma coxotaan naan ma siis waxal waxal waxal, ma way ko. Yaay ja baax na, ee ma way ko. Baay ja baax na, ee ma way ko. Yaay ja baax na. Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Boo doon tukki Yoof ngay jaar, boo doon tukki Yoof ngay jaar, dem aéroport. Léegi dañ ko toxal jam ñaa jola mooy jas aéroport jas.
Day nuyoo rek jooraguñu Aziz kulli bongo maa nee naa leen ci réew mi Aziz lu mu bongowul bëggu. Su ma la loon laajte Aziz tey, loo may wax?
Ah, Aziz suñu mag ju baax la, nu bokk alignement bi Fass. Magam nekk sama xaritu yaay El Hadj Ñaan, moom tamit mu bëgg ma ba mu jeex, fu muy dem woo ma nu ànd. Barke Seydina ba pare nag nekk géwél pire.
Wala yan siwul de, géwal pire. Ku ko xam-xam na ko ci yaroog mbaax teey ba pare bëgg li muy def. Moo mujjee ñëw ci bongo bi marki Seydina Muhammad, mais gën see baax, gën see yaru, ba pare gën a mënu ay wax. Barki Seydina Muhammad, te du dem fu ñu ko woowul.
Waa Aziz dafa nekk nit koo xamante ne nit ku tee la, nit ku yaru, nit ku xam boppam ba pare xam nit. Aziz damay am programme, barki yonent bi, damay am programme, moom am programme, su ma ko wooyee day bàyyi programme ñëw tëggal ji ma, ñuy toj àdduna nag. Amaana nag Sénégal xamaguñu daal, mais dinañ xam si kanam, parce que li si kanam moom yoro rawata bët. Aziz dafa nekk nit koo xamante ne nit ku baax la, nit ku yaru la, nit ku teey la, te xam nit, mën a teral nit. Aziz day nekk si kër gi, day nekk si kër gi, nekk ak ñun. Bu amee dara daf ñuy woo, lu mu mën am daf ñuy woo. Day toog des fois sax mu wéet, seen waa kër génn dem ay Tiwaawan, mu woo ñu toog nekk si këram, mu jënd defar ay añ ak lépp, ñu toog añ ba suur. Bu amee programme woo ñu dem tëggali ju ko. Lu mu am daal bokk na ko ñun.
Parce que bongo maa ni bëri na te maa ngi dégg xale yi naan Aziz mënul bongo de.
Non, Aziz mën na bongo. Aziz ku ne mënul bongo boobu daa fekk yow mooy lool, da nga soxor rek. Aziz maa moom ñoo ànd programme muy bongo, tama li may bongo maa ngi si gis sam bopp. Aziz lu muy bongo mi ngi si gis boppam. Aziz bu ñu àndee programme day bongo lu neex.
Bu nit baaxee mbokk yaa koy wax, sa mbokk yi lu ñu lay seedeel lii, yéen ay àndandoo di xàccandoo di dóorandoo, looy wax ci loolu?
Waaw, loolu moom lu ma ciy wax bëri na, parce que man nee naa la maa mujjee bongo ci gars yi. Ñoom ñoo baax rek, ndax ñoom ñoo ma tette, ñoo ma wan yoon ba ma mën, ndax man simb naa. Ñun ba ñuy aar du tey, simb naa, ànd naag Baaba Ali, toj naa fu ne.
Aziz simb menn mi.
Simb menn mi, simb naa, tëgg naa sabar, ndax sama jarbaat maa ngi koy nuyuwaale, Atoumane Gueye. Moom bu ñu demee ba mën dara ci aar, Yàlla ak moom a tax, ndax ñun ba ñu xamulee dara moo ñu doon woo di ñu yóbbu programme ñuy tëgg sabar. Atoumane sama jarbaat, kooku yaayam sama mag la. Lu ñu mën ci aar moo tax, waaye ki tax ma mën bongo, am fitu bongo, dafa am sam benn copain bu dëkk Colobane, Racine la tudd. Moom da daan ñëw chaque jour kër ñoom am woo am ak Aziz Faye pour ñu koy tëggale. Jour boobu noonu man ma ñëw fekk gars yi dem programme, ma toog si néegu am, jël caabi bi, ibbi néeg bi, toog. Racine ñëw di woo am ak Aziz Faye. Ma ne leen gars yi de newuñu fi, dem nañ programme. Mu ne ma: "Aziz, mën nga bongo?" Ma ne ko: "Ah, mën naa." Ci sama dëgër fit ma jël beneen bongo bu fa nekkoon, dem di commencé di ko keesal. Boo déggee kees mooy maanaam.
May ñu ci tuuti loolu.
Eey, na leen ko lambal ba mu neex. Yow na leen ko lambal, ku ci bëgg sa yaay, na leen ko lambal, na leen ko lambal, ñu lambal, ñu lambal, waaw waaw. E Adji Sarr teg na Sonko bil fan e siwit boote.
Yéen léegi programme yi, est-ce que ñu ngi leen ciy woo, yéen a ngi ciy gis seen bopp? Parce que bongo maa yi duñu bëri, ku nekk da ngay woo say nit.
Mais mooy li ma la xam nga, aar lan moo ci am? Yaa mën amul, yaa ma saf moo am. Ñii Aziz moo leen ni bongool, ñii Babacar moo leen ni bongool, ñii Atumaan moo leen ni tëggal, ñii keneen moo leen ni tëggal. Loolu moo am ci aar. Mais ku ne xam na xale jigéen ñi dofuñu, xam nañ ko mën, xam nañ ko mënul. Ndax aar bi mooy wax nga ko, bongo maa ni dañoo bëri, tëggkatu sabar yi dañoo bëri tamit.
Mais Aziz, est-ce que am na jabar?
Man am naa jabar, waaw. Sama jabar maa ngi koy nuyu waale, Mariama aw buuru këram, muñal ma, sigil ma, bëgg ma, yaayu Amiñaan ak Papa Diop, sama aaw bu ñaawul boobu, bëgg ma rek, jàpp taw ba dégg na lu ne nag, barki yonent bi.
Mais surtout rek loolu tamit nga sa jëkkër nekk artiste, sa jabar léegi moom nan lay dundee noonu? Parce que xale yi moom dañoo gis bongo maani rek jox leen bopp. Loolu sa jabar nu mu koy dundee?
Ah, moom de ni mu koy dundee, xëy na waru ko war a mun a dundee neneen, ndax man góor du ma woon naan ma kaay tëggal ma, wala jigéen moo may woo pour ñu tëggal la. Bu dee ay sabar wala tànn béer wala ay mariage ak yooyu, jigéen moo lay woo. Kon ñun foog ñu am xaritu jigéen, te moom loolu xam na ko, yàgg na ci teg bëtam. Mais ñun xam nañ fu ñu teg suñu bët ak lu ñuy viser ak lu ñu bëgg ci aar. Yàlla nañu ko Yàlla defaral. Képp ki nga xamante ne li ngay yóotu ci aar nga nekk ci bëgg ko am, Yàlla na la ko Yàlla may.
Léegi yow Aziz, su ma déggee daal, bu affaire yi xewlee, yow si ñëwoo benn jabar daal?
Non, ah, du ma ne waaw de, ndax fa dëgg fa Yàlla demuma fële tribunal ba signé ko, signé wu ma ko. Te man doomu géwél laa, te ku ne xam na ne géwél dafa bëgg lu baax.
Aziz, dégg naa da ngaa bëgg jigéen nag Aziz, loolu moom dégg naa ko.
Bëgg jigéen a gën góor buy bëgg góor. Ku bëggul jigéen lan ngay bëgg?
Waaye ku ne xam na ne man sama jabar dama koo bëgg ba dof, loolu ñëpp xam nañ ko. Gars yi bu ma demee programme sax buñ ma nee.
Bàkkal ma soxna.
Mariama mooy aawo yaay, aawo yaay, aawo yaay. Yaay sama aawo yaay, suñu yaay, aawo yaay. Yow waxal. Mariama, dinaa la woy ba mu neex, ma def ko soleil. Yee xale yi liir ko ba mu neex, ñu def ko débat. Ñàkkuloo jom, newuloo gaaj sa néegu. Eh, Mariama dafay liggéey di ko sellal. Moom dafay liggéey di ko sellal. Eh, yaayu Pape Diop. Eh, yaayu Ami Ñaan. Yéen waa yéen, ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Eh, xolal, dégg naa yow xolal. Eh, sa yaay a gën seeni yaay. Waaye sa yaay a gën seeni yaay. Waaye xolal, aawo, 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 muñal, doojal. Boo demee sëy, nga bëgg sa jëkkër, bëgg sa goro, respecté say njëkke. Loolu aawo buuru këram.
Sama gaay, kon nag Awa, dégg nga li la sa jëkkër bàkk. Kon nag Awa, muñal, muñal sa jëkkër. Kenn ku ne xam ne jëkkëru artiste yombul. Awa, loo muñ doyul. Muñal, muñal sa jëkkër te yërëm ko.
Boo gisee may wax loolu, xam nga seeg artiste moo métti, di nga dégg lu ne. Xam nga moom mu gumba tëxlu, bëgg ma nag, xoolul ci man dara, yërëm ma. Te ku am lu baax nag danga koy wane, ah. Parce que moo ma yërëm, bëgg ma. Billaay wallaay, dégg na lu ne. C'est mooy li ma la wax rek, c'est artiste dafa métti, di nga dégg lu ne. Xale yi jigéen ñi dinañ la woo fii, di nga kii fii lu ne.
Di la ruube.
Waaw, mais moom loolu noonu yëpp fa dëgg Yàlla borom baax la, ku baax la. Si ngay dem ba xam sa jikko jabar, moom mu xam sa bi jikko. Man de, ah, xaw ma kan, mais sama jabar a ngi nii. Aawo buuru këram. Ki mooy sama jabar.
Mariama daa jong ma si ci xale.
Aawo buuru këram mi ngi nii, aawo yaay bëgg ma, yërëm ma nag, xam Barki yonent bi.
nañ fee fekk Mariama nag.
Yaay Papa Diop, yaay Ami Ñaan. Di gërëm nag sama mag Ami Ñaan. Yaay Seyduna Muhammad, yaayu Ndey Faatu, moom laa tuddee sama taaw bi. Sama mag, sama xarit Aram, lim naa ko, lim naa Ayda mu ndaw, ñëpp. May mun a ñëpp maa ngi leen di nuyu, Séeri Sarr. Di nuyu sama mag Alaaj Ñaan. Di nuyu sama mag Alaaj Ñaan. Waaw, di nuyu Ayda Diop, suñu yaay, suñu mag. Aji Diop, Maguette Diop, Maguette Thiam, Séeri Sil Mbaye, fàttew ma kenn. Ngilaan Diop, yaayu Ayda mu ndaw, maa ngi bégee ñëpp, di bégee waa kër gi nag. Léegi balaa maa jëm foofu nag, maa ngi gërëm sama yaay, Ajaratu Faatu Diouf, kooku Alaaji Ëmma Diouf mooy baayam, Buuba Sekk la ñuy wooyee yaayam, faramaaren bu mag bi. Mooy li ma la wax sànq, ñun dañu doon ay géwél, géwél ci ndey, géwél ci baay, dañu judd doon géwél, ndax sama yaay faramaaren bu mag la. Faramaaren boobu ngay dégg Waali di woy, sama ñoom yaay la. Maa ngi koy sant di ko gërëm, mooy suñu yaay, li yëpp moom la. Mënuñu dara, amuñu dara, lépp moom la, moo ñuy ñaanal, ñuy gis nag résultat yi nag. Waaye nag wàññi boo gis ci benn lay tàmbali, te fépp fu mu sa tooy dina wow. Un jour viendra, ñu ngi ñaan Yàlla rek, li ma la waxoon sànq rek, aar bi ñu gëm bëggu ko. Man moom xaw ma kan, mais man aar laa am, turi sew ma. Dama ko bëgg, fii laa teg aar. Billaay wallaay.
Déggee sa wax, yow forcé woo bongo, am na ñoo xamante ni comme kii lu mu wax léegi nii, ñu baax ñi ñoo yàq ñu bon ñi, du dëgg?
Waaw, loolu fépp la am. Man li ma war a am dama koy am, Atumaan lu mu war a am da koy am, Babacar, Ali Ndiaye, lu ñu war a am dañ koy am. Yàlla bu ko bindee rek danga koy am.
Mais est-ce que Aziz am na beneen métier bu dul bongo? Kenn ku ne xam ne weeru koor bee ngi ñëw, bongo yi dañuy ta arrêté, tabar kii sabar yi dañuy arrêté. Loolu kii doo koy dundee, Aziz?
Man Yàlla nag daf ma jàppale, maanaam mooy li ma la wax, man sama lépp aar la. Weeru koor sax Yàlla dafa def, yaa ngi dégg Njuga Caam bala mañ sa mi waali di woy bi nekk marché Zinc, kooku daf ma bëgg. Bërki démb rek la ma woo téléphone ñuy waxtaan, mu ne ma maa yaa ngi waajal jaay tisi, damay dem di jaay ay tisi. Tabaski tamit noonu. Man liggéey rek, te lépp ci aara ma koy may.
Su ma déggee sa wax, y a pas de sot métier. Bu bongo yi demul, leneen dina dox.
Bu bongo demul, man ma liggéey carrelage 9 ans. Liggéey métier carrelage laa jàng, liggéey ko 9 ans, dara jaaxalu ma ci.
Carrelage mel ni.
Sama néeg man maa ko karale ba mu mat, laa jël ñii. Lii maa ko karale, kare kaase yi nii ngay gis. Waaw, gars yi dañu mën seen métier. Ñun ñu ngeeg lépp. Ñun ñu ngeeg lépp. Atumaan mi toog soudeur la, Babacar mi ngi liggéey, liggéey métier, mi ngi business di jaay. Ali Ndiaye mi ngi jàng. Ah, kon lépp liggéey la rek.
Gars yi ñu ngi liggéey, gars yi ku ñu foog na ñun ñu ngi ci lenn rek toog. Waaye nag xam nga bu ñëpp xamee foo jëm doo yegg. Ñun chaque jour ñu ngi jàpp suñu xel ne bu ñu xëyee dañu war a joxe dépense, bu ñu xëyee dañu war a fay suñu doom fu ñuy jàngee, dañ leen dugal école di leen fayal ñuy jàng. Waaw, xëy na ñun nag jànguñu nag, waaye suñu doom yi tamit du ñu mel ni seen baay yi tamit. Waaw.
Jàngoo école?
Non, jàng naa école. Bu ma nee jànguma, maanaam da CM2 laa yem la te koo laaj ci àdduna foofu la lay.
Classe foofooy classe su géwél yi.
Waaw, foofay kalaasu géwél yi. Waaw, fa laa jàngee, monsieur Diop yoroon ma. Waaw, ma doon jàng.
Est-ce que jàng nga? Man bongo nga gën a mën ko ak école.
Laa defee déli bañ ma ne quels sont les trois pharaons d'Égypte.
Nga ne leen lan?
Dama jum, ma ne Ahmed Assamido. Ñett jour tey xam nga ñooñu jamono jooju ñoo doon toj Égypte di football doon jour, ma ne Ahmed Assamido, école ba toj. Ca laa jaaree bàyyi. Monsieur bi dafa ne kii dootul jàngeeti ci école bi, Abdou Aziz Niane.
Ki yonent bi, Aziz laa bëgg, mais Aziz, même sa ambiance bi ngay woowee Adji Sarr, yow fan yi sonaloon nga kii de Kounkandé.
Waaw, Kounkandé, Kounkandé, waaw. Vidéo Vidéo boobu mag Babacar ñoo ko def, programme moom la woon.
Noo ko wooyee?
Dañu dem rek nii comme di waxtaan rek, toog di añ, ñuy waxtaan, Kounkandé day xar géej beeg du ko xar. Ñu pare noonu de, pare nañ programme bay ñibbi, ma ne leen Babacar kaañ jël vidéo bi day nice. Si lañ ko jëlee, vidéo bi dem. Tooguñu si, xalaatuñu ko, defuñu leen. Am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Ey, am na lu fi xew, man dinaa ko wax. Yeey, Kounkandé mën a duul. Yeey, Kounkandé mën a duul. Babacar, Kounkandé mën a duul. Yeey, ba mu duulee lu mu wax, nee na day xar géej gi. Kañ jouru tam xarit. Ah, xoolal ca Colobane. Babacar ñëwal. Babacar yow xoolal, yaa di sama waay, foog ma lay wayal. Ah, Babacar géwél ci gox ger gu ko sàggane da lay réer. Géwél tëggal ñeeñoo tàccul law be jug lëmbal. Waaw waaw. Ee des ak sangor dégg naa de, maa ko ñëkk a dégg Sénégal ñu ne Babacar mi yàqu suñu réew, moom da koy defar. Ah, ne ko dugu dugu beex ñamax ñamaxi nekki naat ñàkk wax ñàkk loola waral sëriñ ku sereeru baay doy doo dala xaaraan bañ. Ey, ku wekku ñoowaan. E ne ko yawa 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 yawa, ñun ñëpp nee nañu yawa. Ey, alta ko mi ci jogo maay. Wàcc leen, wàcc leen, wàcc leen. Ey, ay science, ay science, ay science. Benn nandite moom a gën a téeméeri ngaaka. Ngaaka baaxul.
Waaw, sama gaay yi.
Ah, Aliou Ndiaye loolu.
Tamaa ngi noonu, bàyyi tamaa ngi noonu.
Kooku Aliou Ndiaye, kooku sama rakk, sama xarit.
Déggal loolu.
Yow seng seng mooy sa maam.
Déggal loolu, waaw.
Yow boo ko tëggee da nga koo war a tëgg.
Loolu am na.
Géwél bu gën, géwél bu gën géer. Sëtu Duudu Njaay Kumba Rood, sëtu Abdou Karim Gueye, sëtu Vieux Seng Fay. Yow Adja Fay la ñuy woowee sa yaay. Mbokkum nday Jibi Jóob Fay, mbokkum nday Alaaji Fay, yow Azo la ñuy woowee sa baay. Ali Njaay, tëggal tama bi. Maa la wax.
Ba mu woyee lu mu wax. Ba mu woyee lu mu wax. Awa. Ñoo ngay
Ali bul dem. Ne leen ko Sané Madio.
Rafetlu nag seen liggéey ci jeune talent yi ci dëkk bi, parce que ku fi siiw rek DK TV wane na la. Macha Allah, ngeen am jom loolu, nangoo liggéey. Yàlla nañ dem ba ngeen raw Canal Horizon. Yàlla mën na ko, mais Yàlla na ko Yàlla def.
Aziz muy naan nijaayam nga. Wolof Njaay nee na bu jarbaatam bu mbokk yi baaxee nit, bu dëkkandoo yi baaxee mbokk yaa ko wax. Léegi yow looy su ma doon laaj ci Aziz Bongo Lumpusa, looy wax?
Ah, Aziz Bongo Lumpusa, mën naa wax ci moom lu bari, parce que nit ki boo bokkee ak moom benn deret, muy ndijaay ci man, di rakk ci man, di lépp ci man, parce que xam na ne aar bi suñu famille, suñu deret la nekk. Mais Yàlla dafa dogal man damay tëgg sabar, di tëgg tama, di tëgg jëmbe, polyvalent de sorte, parce que jàng naa ko à la Centre culturel Blaise Senghor. Sama papa mooy Dame Gueye, borom Washington DC, yor compagnie bu mag foofu di jàngal ay Américain. Mooy mbokkum yaayu Mbaye Gueye Ndiaye Petit La. Sama papa ak Petit La ñoo bokk ndey ak baay, sama papa ay taaw. Kon aar dafa nekk ci ñun, mais ñun nag ay géwél lañ, géwél yoo xamante ne ñenn ñi li ñuy naan ñenn ñi ay géwélu intellectuel lañ suñu famille maak Aziz. Léegi nag man maa fi andi aar, moo waral sànq ba tey su ma ndijaay la mu lay wax man maay kan. Maa fi andi aar, ndax bi ma fi andi sabar di ko tëgg boobu suñu maam mu ngi dund, Aminata Diouf, ma koy ñaan Yàlla na ko Yàlla xaree àjjana. Musul bëgg ndeysaan ñu tëgg. Ñun ñëpp dañu dugal école di ñu reyante pour ñu jàng, parce que suñu famille ñenn ñi ay intellectuel la, ñenn ñi ay bureaucrate lañ, macha Allah. Mais nag man maa fi andi aar ñi naan.
Su ma déggee sa wax kon daal ay géwélu VIP nga.
Waaw, am na nag, macha Allah, ñu ngi sant, ñu ngi sant bu baax, ñu ngi sant ndax Yàlla fa la ñuy jagleel daal, wane leen ne leen aar dina dugg ci kër gi te Atoumane dina ko andi. Te ba ma koy andi it, sama ndijaay ji Aziz daa ñëw fekk si ma. Mu metti woon loolu, ñu débuté, ñu metti, ñu koy jàng. Bari na, jàngal naa ay pël tëgg, jàngal naa njaago tëgg, man Atoumane.
Sama mbokku pël yaa leen jàngal.
Déggoo li ma la wax, giir yu bari yu dëkk ci koñ bi, barki Mouhamed, dañ ma doon fréquenté, parce que tamit gisoon nañ ci aar loo xamante ne du loo xamante ne aar sauvage la, wala aar boo xamante ne tamit pour sa doom dugg ci yàqu la. Déedéet, Atoumane bëgg na boppam, Atoumane fonk na ay waajuram, Atoumane fonk na ay nawleem. Waaw, moo tax ñi jaar ci man bari nañ trop, bari nañ trop. Sama ndijaay nag Aziz, moom il est spécial, parce que moom su ma yëngu ci dara sax bu ñëwul, boo ma xoolee da nga naan sawaruma ndax Aziz ñëwul. Moom day def ci man lu bari, muy ku baax, ku rafet xol, ku bëgg li muy def. Bu la gisee nga yëngutu ci dara sax, ndeysaan, da lay encourager. Moom noonu la ko Yàlla bindee, xol bu rafet la yor. Lu mu am, man des fois daf may woo: "Atoumane, kañ dem bongo ji?" Man ko: "Waaye Aziz, xam nga rek man businessman la, damay tëgg sabar waaye damay yëngu ci lu ne." Et en plus may occasionné wu di conseiller boy yi nga xamante ne dañuy def art.
Jeune talent yi.
Jeune talent yi, ñi nga xamante ne Yàlla dog na jógaguñu, ñu ngi yëngatu ci xew yeeg yëpp, nañ sóor ëllëg. Surtout c'est très important, nañ xóor ëllëg te xam ne ëllëg lu mat a sóor la. Nekk ci xew yu neex na, da ngay am xaalis, da ngay solu, xale jigéen ñi dinañ la topp, mais sóoral ne ëllëg da nga war a am jabar, da nga war a am doom, da nga war a fonder famille. Te ëllëg ñaanoo Yàlla dem ba bejjaaw tamit yor sa bongo ne ci xew yi. Loolu c'est très important.
Kenn ñaanu ko Yàlla.
Kenn ñaanu ko Yàlla. Ñaan nga Yàlla ëllëg boo demee ba bejjaaw ñu naan: "Ah, diw de moom xewoon na fi, waaye noonu la mënee jaamu Yàlla." Kon loolu c'est très important, parce que aar dafay di loo xamante ne boo ci defee lu ñàkk fayda lu ndaw rek, ñu dëkkal la foo dëkkul. Moo tax à chaque fois bu ñu toogee maak ñoom ñooy toogandoo, bu Tabaski jotee ñoom ñëpp seen xaalis dañ koy dajale, jënd ko ay xar, takk ko ci koñ bi, di liggéey, di jaay lu ne ñu ciy dugg. Aziz mi tey boo ko yóbbuwoon léegi ci carrelage da nga naan déedéet.
Waaw, mu ma koy wax léegi parce que y a pas de sot métier.
Voilà, mu ngi noonu. Man dama jàng sama métier, man soudeur métallique laa. Boo ma fekkoon tey ma sol tenue di liggéey, da nga naan lii mënul nekk. Dama ko jàng ba naan ko def ci entreprise Cosipi, def fa 3 ans 10 mois di fayee ko xaalis boobu. J'avais l'âge de 19 ans, ñu may fay xaalis bu weex chaque àjjuma. Kon sabar dafa bokk ci man, saa yu ma ko soxlaa day ñëw. Mais terewul gars yi nañ sóor loolu. Loolu dama koy conseiller sama mbokk jeune talent yi. Xew neex na, siiw neex na, mais dee leen sóor lu bari après liy ñëw.
Mais Atou, yow looy wax ci loolu Aziz, sa nijaay, sa jarbaat bi lum la bàkk?
Ah, loolu moom defe naa ne jarul wax, ndax ku ne xam na ne GV bokkut ak Oma di maa ngi nii kuy nëbbatu du ko wax.
Bamtuwaatal ma ko.
GV bokkut ak Oma di maa ngi nii kuy nëbbatu du ko wax. Barki yonent bi, kii sama jarbaat la, mooy li ma la wax rek. Xam nga aar moom Aar moo demee noonu. Moom du ñàkk ñu ñëw ci moom di ko wax Aziz lii. Moom it man du am ñu ñàkk di ñu ñëw ci man naan ma Atoumane lii. Parce que loolu moom moo la gën a xam ne loolu ak aar ñoo ànd. Te loolu ñi koy def ñëpp, man leer na ma ne leer nag, maa ngi jéggalu nag ci wax ji, du ñu géwél. Ndax ñun ñii di géwél, ñun xamante nañ. Ndax dañu doon ay doomu géwél, juddu ci géwél, màgg ci ngéwél gi. Kon ñun lépp lu ñuy dund, ñun xamante nañ ñun suñu biir, ñun ñi di ay géwél.
Mais instant bi lan mooy projet Aziz? Lan la ñu mën a xaar comme géwél yi instant bi mu commencé bongo tuuti génnee album, lan la ñuy xaar ci Aziz?
Waa déggoo ñu ne la lu jot yomb. Waaw, lu jot yomb. Lu jot yomb, maa ngi ci yoon bi. Waaw, maa ngi ci yoon bi. Lu jot rek dina yomb, incha Allah.
Waa DK TV mën nañu xaar single Aziz?
Waaw, parce que loolu noonu moom man defe naa ne mi ngi ci yoon bi te xam naa ne dina ñëw incha Allah. Mooy li ma la wax rek, lu jot dina yomb. Single moom defe naa ne moom dinaa ci xar sama tànk tubéy def single. Waaw, def single, te bu ma ko defee waa DK TV yéen di ngeen ci feeñ, di ngeen ci gis seen bopp. Barki mi ngi ci yoon bi, loolu yëpp dina ñëw incha Allah.
DK TV people, télé bu mag boobu xew ci jamono.
Waaw, xanaa déggoo ma ne la tubaab du moroomu naar, bu ko naar yebee xonkaay bee tax. Mbooloo mu télé yi ci réew mi, DK TV mooy seen chef ndax dalay wane. Barki yonent bi. DK TV gis naa la, man dama leen di seetaan si YouTube beeg fépp, mais damay gis ne yéen ay émission yu nice. Bu leen neexoon ngeen ñëw, man mii nga xam ne kenn xamuma. Man mii ngeen xam ne kenn xamuma, man bu leen neexoon yéen ngeen romb ngeen dem fekk fi ñu ma fi gën a siiw wala kii, man damay dara, man kenn xamuma di. Ngeen ñëw lii nii rek dafa rëy, dama siy sant Yàlla nag, lii rek dina tax man ma gën a góorgóorluwaat ci aar bi, gën a xar sama tànk tubéy, gën a ñafe sama live ci aar bi, ndax man aar rek laa am, aw ma leneen.
Ndeye Amy, yow lan nga ci Aziz?
Man jarbaatam laa.
Léegi su ma la noonu laa ci Aziz, loo koy waxal?
Ah, Aziz de moom lu baax rek laay wax si moom, parce que dafa nekk suñu nijaay.
Yokkal kàddu gi.
Dafa nekk suñu nijaay, nekk si kër gi, doorewul, saagewul, lu dul bàyyi lii, bul def lii, duñ teg si yoon bu baax. Ñun nag amuñu fayam, dañ koy bàyyi ak Yàlla rek. Yàlla mi am fay, Yàlla na ko Yàlla fay. Jooy ñu reer de, jooy ñu añ, jooy ñu ndékki, ñu ngi sant Yàlla bu baax nag.
Mais yow fi mu ne nii aar bi kenn ku ne xam ne aar bi bëri na gàllankoor, defante beeg yooyu, yow boo doon laaj seen nijaay loo koy wax?
Dama koy wax mooy mu góorgóorlu, moytu, gën a dolli rek comme ni nga koy wax, parce que art bi dafa large, daa nekk loo xam ne ñëpp ko bëgg, te lu ñëpp bëgg moom da ngay fexe nga nekk meilleur dans ton domaine rek, après le reste nga teg lépp si loxo Yàlla.
Xale la, xale bu am jom, macha Allah, xale bu yaru nag, amul benn problème, ku bëgg ndayam, ku bëgg jabaram, tubaarkàlla, bëgg ay famem. Wax dëgg Yàlla, lu mu am ni waa këram la ko indi. Du xëy du dem liggéey ba ñëw te joxul yaayam dépasse. Heure bu xëyee, bu demee programme ba ñëw, faa mu jox yaayam dépasse. Xale bu yaru, xale bu teey, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, rakk ju baax la nag. Dama koy ñaanal rek, yal na ko Yàlla musal ci ndog-ndog. Yoon bi muy jublu nii, yal na ko ci Yàlla defal ndam, defal ko ci tawféex ci daraja Seydina Muhammad. Dëgg Yàlla, jabaram nag ku baax la, macha Allah, jéeg ju muñ la, jéeg ju jàppale Aziz. Wax dëgg Yàlla, xale bu yaru, Mariama ku baax la, ku yaru, Yàlla rek lay waxal. Jàppale na jëkkëram, sotle na jëkkëram, gis nga ko, fekkoo ko fi liggéey na ci xale tey. Tey ji waroon naa fekk tey ji mu toog, bu ne benn mun na ñaar wala ñett, waaye fekk ko ci xëy na takk sëram liggéey, ñëw daje lu mu am jàppale ko jëkkëram. Jëkkëram di ko am jom nag, lu mu am bokk ak jabaram, bokk ak ay yaayam, bokk ak ay rakkam. Nuyu ñaan ñëpp.
Looy tàggoo programme yi?
Waaw, mais programme yi, ku ci bëgg rek da ngay jël sama numéro.
Joxe sa numéro.
77 036 88 26, 77 036 88 26. Dañuy tëgg mariage, dañuy tëgg ngénte, dañuy tëgg tour, dañuy tëgg anniversaire. Ñii ngeen gis sax duñu groupe bi, gars yi des nañ, ëpp nañ lii de.
Sans koy wax dañoo yéex a ñëw.
Waaw, dañoo yéex a ñëw, gars yi fii lañ nekkoon nag, fan ñëwagoo leen woon nag, après ñu woo leen programme, ma bàyyi leen ñu dem, mais gars yi ëpp nañ lii nii.
Xam nga ne géwél moos du gis xaalis di xaar télé.
Waaw, billaay, loolu moom mooy suñu deuxième sant nag. Waaw, loolu moom bëgg nañ ko moom. Waaw.
Xaalis bi surtout.
Barki yonent bi surtout. Waaw, te defe naa ne kenn bañu ko ah.
Waaw, yow xay Aziz, ku la soxla mbaa prix yi xéewale na la, xam nga dëkk jamono neexul.
Non, mais xam nga nit mooy li may wax rek, man des fois nit daf may woo programme naan ma yow lii c'est que c'est-à-dire ma ne la nit ku ne sa bés boo ko amee, boo ci defee ay millions war nga ko ci def, ndax ku ne bésam la am.
Ñun ay géwél lañ de, mais bu ñu xewle woon ba nga ñëw fii, keneen géwél bu ñëw dañ lay may ba jeexal tax, ndax ñun noonu lañ ñu yaree. Man ku ma soxla, boo ma woowee rek garaawu la, dinaa la ñëw ambiyaasal, tëggal la lu neex te di nga si gis sa bopp. Maa ngi nii, borom Adji Sarr teg na Sonko dil fan Sweet Beauté. Jeex na te waxaguma lenn nag de.
Waaw, waxal na lay dégg.
Am na leneen ak leneen ak leneen la nga xamante ne nii ñu ngi koy waaj a def. Wax nag day.
Loolu mooy lan?
Mooy maanaam, xam nga sànq yaa may cooy naan ma est-ce que man sama xel mi ngi ci ay single ak yooyu, bañ a nekk ci single. Man sama xel dafay romb fii sax. Man may ñaan Yàlla nekk ci leneen ak leneen, dem Europe, am comme sama moroom lu ñu am comme sama moroom.
Single boobu ngay xalaat, may ñu ci tuuti.
Non, xam nga single boobu noonu may xalaat, single boobu noonu damay toog waxtaan, xool nu may def ba teg sama single, parce que single du lu yomb. Xam nga li ma la wax, du lu yomb parce que.
May ñu ci tuuti nag yow tamit. Lan ngay tàggatoo télé bii di DK TV People?
Waa DK TV moom, man nee naa la bu ñu doon wax ci moom duñ fi jug, buñ doon wax duñ fi jug, ndax man nee naa la damay dugg YouTube, damay dugg fépp, dëgg DK TV liggéey bu rafet bi ngeen di def.
Léegi yow tàggatoo ñoo bongo bi.
Waaw. DK TV neexu leenam, e DK TV neexu leenam, waaye xoolal école boo dem am na directeur, e waaye télé boo dem yaay seen directeur. DK TV yow xoolal, dinaa la woy ba mu neex te dara du yëngu. Baax nday, baax baay, baax si sa bopp moo ma ko gënal. DK TV muy waxati ba nu yàgg, dañu déglu di ñu bàyyi xel. Télé yu ñu yor moo gën a yées si télé yi. Suñu raba ñu coko naan ne DK TV waxal waxal yéen waa yéen. Ana ñu ko bëgg? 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 Télé bu baax nii la wala mel. Eh, télé bu baax nii la war a mel. Eh, télé bu baax nii la war a mel. Eh, Adji Sarr teg na Sonko dil fan. Eh, Sweet Beauté maa la wax loolu.
Merci beaucoup, am mbégte kontaan te dalal fi artiste bi, ah Cheikh Bongo, dalal fi artiste bi nga xamante ne Aziz Bongo Lumpu sax, ah lu mu bongowul ci réew mi baaxul. Merci beaucoup waa DK TV People.
Waaye sama grand bi tamit maa ngi jégalu nag. Dama ko war a nuyu, bëgg Baye Niass ba mu jeex.
Waaw, boo koy borom taalibe Baay.
Taalibe ne ko mam Baye Niass say ñaasu kanam loo sëlam sëlam du deñ. Baye Niass say ñaasu kanam loo sëlam. E waaye xoolal Baye Niass nga doy loo foog ma lay woyal. E baax nday, baax baay, baax si sa bopp moo ma ko gënal. Waaye xoolal bu leen di sonal béer jeer du mel ni lem. Waaye xoolal joojo matul joojo mer. Waaye xoolal sa baay njëkk a tekki moo njëkk a tabax. Sa baay ba muy tabax boobu étage amul. Waaye xoolal dégg naa ne sa yaay dala gërëm. Yow gara doom ju ndey ja gërëm ci biir kër ga kenn du ko yërëm. Danga làqu ngërëm, am nga jom, am nga fayda, kenn yebagu la. Fu yoote soofuloo, rëyoote yaatu nga siisuloo. Yoole leen ko, yoole leen ko, yoole leen ko, oh yoole ko, yoole ko, oh yoole ko, yoole ko, oh sapa dexin naat saay. Waaw waaw.
Ooy pël bu rafet bi.
Pël bu rafet neexu leenam. E pël bu rafet neexu leenam. Waaye pël bu rafet dégg naa sa noon. E sa noon, sa noon. Yow xoolal jëndal galas jox sa noon mu naan. E sa noon, e sa noon, sa noon noo koy def? E jëndal galas. Pël bu rafet xoolal am na lu fi xew, man dinaa ko wax. E lu dul Yàlla neen la, ginaaru kenn nenu la, moomu ñu la, sàqu ñu la, duñ la tere. Yow bala Yàlla di bind tàgguwu leen, ñoom dañoo mer. Wax lu ma ci xam kon noonu la demee, xaw ma ko woon. Eh booy mere mere ko la faale sa. Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Waaye pël bu rafet nii rek lañ koy defee nu mu yombee. Eh taas taas eh.
DK TV neexul.
TV mooy DK TV people.
Man Niakharañ Lo aka Faramareen Music, maa ngi seetaan DK TV.
Voilà, man la Mame Fatou Ndoye, maa ngi seetaan DK TV.
Am na directeur.
Jaajëf waay.
E waaye télé boo dem yaay seen directeur DK TV. Yow xoolal, dinaa la woy ba mu neex te dara du yëngu. Baax nday, baax baay, baax si sa bopp.
Man Viviane, maa ngi seetaan
moo ma ko gënal. DK TV muy waxati ba mu yàgg, dañu déglu di ñu bàyyi xel télé yu ñu yor.
Waaw, man El Hadj Abou Bilal Koutia, damay seetaan DK TV.
Suñu raba ñu coko naan ne Waxal waxal.
Pour yu am solo.
Maa ngi seetaan DK TV.
Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg? Ana ñu ko bëgg?
Léegi léegi DK TV way dina ko seetaan waay.
Télé bu baax nii la wala
Yal na ngeen nekk ca kanam, li neexul.
DK TV.
Connecté wu leen.